إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة، أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله، فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم.
Auzu billahi, bismillahi, barakatul abdul xadim qaadalahu maxtaar lahu baaxil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaara ñi fi teew ñëpp, di jéggalu kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi, day ndigalul Sëriñ Abul Baraka te xamee sus niñ ciy def, moo tax rek ñu fas ko yéenee jëfe.
Di ñaan Yàlla mu dimbaluñ ci, donte ne xol bi ak xel mi ak li ñu xam ko su néew war nañoo mën a wax ci turu ñu fi jaar, donte ñoo fi gën a yaafuus, waaye noonu la amee. Kon ñu ngi koy ñaanal ginnaaw bi ñu nuyoo mbooleem ñi fi teew. Xëy na du jaar ñu jaar ci turu kilifa yi, ndax ñi ma jiit def nañ ko, waaye di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi, ndax defal nañu ci ndimbal ak tawfeex. Di sant Sëriñ Abul Baraka moom mi nga xam ne moo woote bis bi, te mu doon loo xam ne ñëpp la ci seen xol sedd. Ginnaaw ñi nga xam dañ leen woo ñu ñëw rek, ñoom ñoo ci am xol bu sedd, waxuma ak ñoom ñi nga xam ne nag nekkoon nañ fi di fi nab nabi. Kon ñoo ngi sant di ko ñaanal, di ko sant ci turu donga yëpp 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 yëpp, bàyyiwuñ kenn, moo xam ku fi mas a jaar ak képp ku mas a jàngee ci moom ak képp ku fi nekk jamono ji. Ñoo ngi jël kàddu yi cant ci turu ñoo ñi di ko jébbal Sëriñ Abul Baraka, di ñaan Yàlla mu sàmm ko te aar ko te mottali yéeneem ji mu am ci liggéeyal sëriñ ci Alquran. Mu mel ne kàddu yi soññee yi ñu waroon a defaale buñ ci agsi woon, Sëriñ Xaadim Njaay wuutu nañ ci, moom mi nga xam ne moo mottali sëriñ bi Alquran, Sëriñ Abul Baraka mi Alquranam ba noppi ñëw jël fi kàddu yu rafet soññee yi mu def. Kon nañ ko xamee noonu, nañ xam ne taxawaay bi lu ci waay def ëppul yeesul, te it waxtu wu ne lañ koy soxla, ndax waxtu wu ne sëriñ baa ngi fi nekk, fekk njaboot gi mu fi nekkal. Kon lépp lu waay di jàppale Alquranul Karim, soo ko defee ci daara ji, mën nga cee am xel mu dal, mën nga cee sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne dugg na foo xam ne du sooy mukk. Fu mu jaar baax na, waaye bu jaaree fii tamit moom ba nga xam ne da nga ciy am tawfeex joo xam ne dana kawe njort lool, ndax sëriñ bi yitteem may na ko loolu ci nit ñi, ak mbaaxam may na ko loolu, ak woyefam. Ñiy seede taalibe gi, yaakaar naa ñoom buñ ko mënee seede, ñun ñu nekkoon ay dongaam, buñ ko seedee yaakaar naa fa lay mën a yem. Ndax nit nga doon dongaam war ngaa mën a xam ne ab sëriñ la bu wér-wér, war na la koo mën a wan, waaye lam la doon wan mooy sama mbokkum donga nga. Loolu la ñuy wan ba ñii fi nekk ak képp ku muy àndal rek, daanaka day nangu, day jàppee boppam mel ne ab donga nga ànd ak moom doon ab donga. Waaye nag alhamdulilahi, loolu lépp teewul ñun xam nañ li mu doon ci ñun, ñu di ko jéem a sàmm. Yal nañ ko Yàlla sàmmal te bàyyi ko fi mu dund lu yàgg yàgg yàgg, ba daara ji àgg fépp fu daara mas a àgg, wala sax mu romb ko. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Xëy na suñu xol sedd na lool, te ñi ma wuutu mooy mbooloo mi dana xaw a diis lool ma wax ci seen tur, ndax yéene yi am ñoom ak kàddu yi rafet yi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom bu jëloon mën na koo jàllale. Buñ ko jëlee ci seen tur, wuutu ci suñu Fàllu mi nga xam ne moom suñu Mamoor mu suñu Basiiru Fadilu, nga xam ne mooy suñu kilifa ci ginnaaw bi ñu nosee mbooloo mi, ànd kook suñu Fàllu moom suñu Moustapha ak mbooloo ñu fi nekk ñëpp, suñu Basiiru tàkku, ànd kook ñëpp rek. Xëy na buñ duggee ci lim mën nañoo bañ a matal wala ñu bàyyi ñenn ñi, waaye ci turu sama mbokki donge yi daal laay jàddale kàddu yu cant yi, di sant képp ku fi teew, ndax taaral nañ bis bi, tàmbalee ko ci mbokki boppam yi moom Sëriñ Abo, te mbokki boppam yooyu suñ ci tuddee suñu Moustapha mu yóbbaale ñëpp. Di ñaan Yàlla mu képp ku fi teew rek, jéego yi nga jógee sa kër ba ni ngay accès ak jéego yi dellu yëpp, saa borom def ko muy aw yiw, barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi jégalu bu baax lu jub ci kàddu yi, ñu xam ne yéene ji rafet na te weesu woon na loolu. Lu ci dëng nag ñu jégal ñu ko, xam ne kàddu yi bett nañu, waaye yéene woon nañu mu rafet lool, ndax sëñ bii nga xam ne moom la ñuy moo waral bis bi, suñu xol ak suñu xel dafa dal ci moom, suñu xol set lool ci moom ci lim ñu defal. Mu doon ñu jàngal jàngalin woo xam ne foo takk rafetaay bi weesu na ko, ànd ca génne ak pësteef boo xam ne yow miy jàng sax jamono ju ne da ngay gën a soññ ko ci moom mi lay jàngal. Te la ca gën a am solo muy yar bi, ndax ki lay jàngal dañuy tuddee atarbiyatu bil xaal, Sëriñ Abul Baraka mi dafa nekk ci moom. Soo doonee boroomum xel, boo nekkee ci moom da nga bëri yoo xam ne mënoon naa diis ci yow, dana mujj woyof toy ci mbiri àddina yoo xam ne da nga doon jàpp ne lii mënta ñàkk wala nangam ak nangam, te boo dundee ak moom ñaari fan nekk kook moom, da nga gis yu bëri yu ñuy diisal ba nit ñi di ci daj ay coona muy metti ci ñoom te seen mën-mën àggu fa. Moom Sëriñ Abul Baraka loolu Yàlla da ko ci musal, musaluñ koo xam ne ku nekk ak moom kéemaan lay doon, da nga ci mën a royee ci lu bëree bëree bëri, nangoo muñ, nangoo toog, yu bëree bëree bëri yoo xam ne mënoon na koo def ci yëngoom ak yëngoom mënoon na koo may ngir ak xameem, mu bàyyi yooyu yëpp féetewoo rek liggéeyal sëriñ bi ci Alxuraan, mën a muñ daraja, mën a tabe ci darajaam. Loolu luñ ko mën a seedeel la ak yeneen yu bëree bëree bëri, ndax lu mu néew néew rek daanañu yendoog moom, daanañu Nekkandoog moom ay diiru yàgg, daanañu ànd ak moom lu bëree bëri, kon war nañoo xam ci moom lu ñu mën a seede. Waaye loolu lépp buñ koy melee ci baatu ab sëriñ la, ab taalibe la, mu mat la sëkk. Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko. Ñooy jéggalu baax a baax kàddu yi, di rafetlu teewaay yi, di sant Yàlla bu baax ci bis bi, te ci gërëm sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك. إنه هو السميع العليم.
Jërëjëf.
صدق الله العظيم.
فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم. في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyoo boo xam ne ci suñu xol lañu koy tibbee, tey sant cant goog bu amee fu mu tàmbalee it amuñu fu ñu ko mën a yemale. Di ziyaar mboolem ku teew ci jotaay bi ñëpp, di jël sama nuyoo di ko joyal jëmale ko ci Mawlaana Cheikh Mouhamad mi Muntaqa, ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu tëbb ko kattan, ñod di aw fanam ba mu gudd lool, defal ko tawfeex ba lim bëgg ak di ko naan lépp mu àgg ci rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye di ziyaara bu baax suñu sang ba Cheikh Abul Baraka, di ko ñaanal moom it ku rëy yéene la, suñ borom guddal aw fanam lool te may ko kattan bu mu àggalee yéeneem yëpp. Waaye di sant ak a gërëm ak a ziyaar Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne lépp mooma, moom sax daanaka jurut ñuy wax ci moom, kaddu gu ñuy jëmale ci moom dañ koy seedeel Mbooloo mi yëpp di wax ne lépp moom daara ji daaraama as ruq su sew a sew a sew a sew su tuuti lool la ci daara yi mu amee. Ñun ñu nekkal ko fi di fi nab nabi, lépp lu ñu fi liggéey moo ko moom. Yool baag ñoon gone yi fiy jaar ak lépp moo ko moom, ndax lépp ab liggéeyam, ndax moo ñu taxaw taxaw win woo xam ne nii néewaana moos buñ ko gisee feneen. Lam njëkk a def mooy yitteem jëpp da koo jooyaloon ci ak njabootam, ñi nga xam ne moo leen jural boppam ak ñi nga xam ne njabooti njabootam lañ. Lam njëkk a def mooy fas yéene képp ku ci mokkal alxuraan moom ci sa ndaw ba ngay tàmbali, kooku moom doo doon xaritam ba baa ngay noppi. Mën na laa def nu ne, waaye yitteem jëpp mooy na nga mokkal alxuraan ba noppi. Boo noppee loo cay teg doo ko ca teg. Ab yar nag dama ko jëlale, daan na ca def ak a wax noo xam ne nii lañ ca xam jotaay bi ñu bari mën nañ ko seede. Ñu ngi ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala dolli ko tawfiq, yàggal ko fi lool, mook mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Xadim gépp, yàlla leen suñu Boroom yàggal te kat nañ leen. Samay wax nag mën naa bañ a gudd, ndax jotaay bi dañ naan as-sumtu fi xaramil jamaali jamaalu. Barab bi, taar bi, teewaay bi nga xam ne mbokk yi def nañ ko fi, daanaka boo taxawoon di xoole rek doy na sëkk. Moo tax daanaka samay wax du bëri, damay sant rek. Waaye cant gi nag bala ma caa dugg, dama bëgg wax ay kàddu yu ndaw ci Cheikh Mouhamad Samb mi doon jàng, ki doon jàng alxuraan ji léegi, di mbokk moo xam ne nii mbiram mbir la ci mbir yi. Xam naa sax wax gi ma koy wax mën na ko bañ a neex, waaye dinaa ko wax nag, dinaa ko wax ba ñëpp dégg. Mu doon bind boo xam ne képp ku ko dégg da nga ci jàng. Képp koo xam ne nii amoon nga yitte ju toll ne ji may bëgg a leeral nii, da nga xam ne wéetoo kon. Waaye képp koo xam ne amoo woon yitte ji, boo déggee lii may bëgg a wax, da nga xam ne aw lay amoo ci dara ak loo mën a wax. Muhammad ma nga juddoo ca États-Unis, fa la baayam nekk ak yaayam, ñoom ñëpp fa la juddoo. Kayitu juddu mi mu yore, kayitu juddu Amérique la. Yàlla def na baayam indi woon na ko Sénégal, ni ñëpp yi def, ku amul njaboot foofa fas yéene leen a teg ci yoon bu baax. Suñ Boroom dogal ay waajuram indi woon nañ ko Sénégal ba muy gone, mu tàmbale woon a jàng alxuraan, waaye yëfi ndaw, ñun ñëpp xam nañ li ma bëgg a wax. Ba Yàlla dogal mu delluwaat, ba mu demee ba doon magum jëmm, leeral gi dama koy tënk, waaye ba mu demee ba doon magum jëmm, doon mukallaf. Li tax ñu naan mukallaf, adduna lépp wër ko ci wàll yëpp. Li ñaan summa la ataynahum la waaja waxoon, ku dëgër fit kat jàkkaarloo woon ak boroomam di ko wax naan ko summa la aatiyannahum bayna aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Noonu la gise woon adduna, noonu la adduna meloon ci moom. Da ko waroon ci wàll yëpp, mu mënoon koo amee nu ne, ba tàmbali woon koo amit nag. Ndax gépp dund gu ñuy gis gone yu góor yi di ko dund, niñ naan gone yu junki yi léegi, da koo mënoon lool, jekk woon ko lool it nag, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jërut ma koy leeral. Waaye leerug suñ Borom subhaanahu wa taala, saa yu ko sànnee ci xolub jaam ba, da dul amati pexe. Pexe ma muy am rek mooy leer googee lay daal di topp, fu mu nekk dana ko fekk. Loolu la ko suñ Borom subhaanahu wa taala dimbalee. Yahdillaahu li nuurihi man yasha. Moom mii ci ndimbalul mbokk yu nekk foofe la demee ba gis ne moom kat dafa war a mokkali alxuraan. Te demoon na ba samp kër, am na soxna, am doom. Li may wax ni weesu na 5 at ci ginnaaw. Dama xëy bis mu woo ma téléphone ne ma: "Man kat dama bëgg a jàng ci alxuraan, waaye maa ngi fi." Ma ne ba leeral ma xaalam yëpp. Ma ne: "Ah waaw, bismillah, léegi noo ko bëggee?" Mu ne ma: "Dinaa fi ñëw." Yàlla dogal mu ñëw Sénégal, daal may seet, fekk ma boobee kër sama kilifa Cheikh Mouhamadou Bassirou, xam ne fa laay naan kafe bis bu set, daanaka fa laa dëkk. Mu fekk ma fa ànd ak yeneen ñaari xaritam. Loolu du ma ko fàtte mu.
Booba loola booba léegi mën na 4 at. Wax ma li mu bëgg lépp, ne ma nag ni ma ko bëggee mooy dama bëgg a ñëw foofa ca daara ja, booba maa nga nindi, dama fa bëgg a ñëw nga may ma fa as ruq, ma tabax fa ab néeg, daj cay dëkk ba mokkal Alxuraan. Ma ne ko bismillah, mën na nekk. Ba tey du ma ko weddi, waaye nag du ma fas nag ngëm bu wér. Daal ne ko bismillah, noo ko bëggee mën naa nekk, foofu laa nekk man. Ndax képp ku jug di wuti alxuraan te ne ma ci yow laa koy wutsee, loolu tawféex la ci man yoo xam ne tawféex gënu koo rëy. Waaye maa ngi ne ngéej mu bañ caa génn rek. Mu ne ma waaye nag daa am lu am, mooy li am mooy Yàlla dogal na damaa war a dajale xaalis, dama bëgg a dellu su ko defee business tuuti, nekk ci ab liggéey di ca dajale, di ca dajale ba am lu ma téye loo xam ne ni danaa ca mën a nekk diggante bi may nekk ci dara. Ma ne ko bismillah, mu daal di dellu. Ma toog ab diir, diir bi may toog ci daara, diir bi yëpp mën na daanaka jege na 6 yor mbaa at. Saa yu nekk léeg-léeg mu jekki-jekki woo ma, yónnee as tuut ci daara ji ne dama bëgg nga toggal ci gone yi reer. Léeg ma ne ah waaye sëñ bi daa mel ne day bëgg a dëggal li mu doon wax. Ma dem ba mu yàgg ma jekki-jekki mbokk mu ñaan Abdou Samad Mbay woo ma, ne ma Mouhamad Samb moo ñu boole, daa ne damaa bëgg, daa bëgg ma yónnee la loo xam ne dañ koy tàmbalee néegam boobee. Ma ne ko bismillah, mu daal di ko yónnee. Booba fekk na may soog a ñëw fii, barab bi it bi ñu fi ñëw mu doon ab bayal bu mel ni bii ñu toog, ak dogu tax ñu ñëw fii ak bëggoon a tegu ci aw yoon taxoon ma ñëw fii tabax fa néeg bële nga xam ne àggagut sax ba tey, akus mbaar soo xam ne nii mbokki taalibe yu nekk foofee ñooñu ko dimbalee woon, nga xam ne mbaarum cundum ak i wanag ak sama néeg sax amutoon wanag booba, ndax ci kër sama sang yu baax yi la daan waaji man daal di ñëw sanc fi lépp doon ak ndànd fay fay, bu daal di ñëw fekk ma fi moom, daal di móol ay móolam ba móolee laata muy tàmbali ma lekk ko mu tabax ci sama tabax, waaye laata muy soxla móol ma daal di gaaw móolalaat tabaxal ko néeg ba léegi ngeen di gis ci biir daara ji nga xam ne moo fi njëkk. Ba néeg ba àggee fa saasa la daal di takk ay bagaasam bàyyi fa lépp la fa nekkoon, la fa nekke woon, fekk suñu fii ci daara ji. Néeg bi raaxuñ ko, defuñ ci dara, am aw wanag ci biir boo xam ne nii kenn defu ci dara, mu bàyyi lépp ca ginnaawam, lépp di ay ñax. Ëtt bi bis bu set buñ masaan tëdd ñun dawkat yi ci biir daara ji lañ nekk fees fi daal, ndax buntu amu fi woon, néeg yi amu fi woon boobu, waaye teewut mu ñëw nekk fekk ñun diir bu yàgg. Ba mu ñëwee dama ne ko da ngay daal tàmbalee kon suuratul Kahf, ndax defaraale sa tajwid, defaraale sama xarit xuruuf, riwaayat Warsh bi nga defaraale ko bu baax bala ngaa sori. Mu defee ko dama ko waxe woon, tàmbali di jël rubon bi di ko tari ba wàcc tee suuf, jekki-jekki tàmbaliwaat alif lam mim di jàng rubon, léeg-léeg mu wàññi, léeg-léeg mu yokk, léeg-léeg mu wàññi, léeg-léeg mu yokk, ba àgg bi rabbihi ahadan wala yushrik bi ibadati wala wa qul alhamdulillahi alladi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbiran, fa la wàcc. Te diggante bi muy jàng loolu lépp fexe na ba lu mu weesu dana ko def juróomi isib, di ko nafar juróomi isib, di jàng alliwoo juróomi isib, ba suñ borom def mokkal alxuraan. Du ma ne alxuraan ji mokk na rupp, waaye rafet na lool, ndax li mu weesu lépp mën na ko tari juróomi isib. Te sama sëriñ bële, sëriñ Xaadim Njaay, Yàlla na ko fi sama borom saxal te dolli kattan, lu ma wax mokkal na. Ba may toll ci bënnale alxuraan, dama mas a wax ne sëñ Mor Mbay Si nee na alxuraan ku ko mën fépp juróom mokkal. Wax jooju boobu laa ko mokkaloon, moom nag fépp lay tari juróom. Kon bëri na ñu gën a jàmbaare. Te boobaak léegi lu bëri dox na fi, lu bëree bëri dox na fi. 2 at na képp, weer yii ñu génn lay soog mat 2 at képp mu jàng fi alxuraan jëpp di ko taree noonu. Lu bëri jaar na fi nag, kenn ku nekk daan na wax naan day wax rek, waaye ndax nan nekkee woon gone guñ jëloon yóbbu ko ca lu mel noona, da nga tal leneen waliis ngay jàngi alxuraan. Kon moom mii maa ngi koy sakkul ci mboolem ko fi toog, nit yi alxuraan dong ko fi toog ci barab yéen a jëm di dikkee bu ci dara yàqu. Leer gi nga xam ne moom la topp di ko topp ba dugg ci biir daara ji, leer googee Yàlla bu mu ko bàyyi mukk ba ëllëg yowmal xiyaam. Maa ngi koy dagaanal ak ñaan. Yéen ñi dégg wax ji yépp xam ngeen li nekk ci seeni xol. Kenn ku nekk ci yéen maa ngi koy yalwaan ngir jëmmi Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Suñu borom taxaw ba lépp a mat. Waaye diggante bi muy nekk ci daara ji it nag yemu ci, daana def fu mu fores weccet Daana jëndal gone yii, ñoom mën nañ maa seede. Benn ma yëg wala ma ñàkk yëg, waaye guddi yu bëree bëree bëri dépense rek moo ko doon jox. Day jekki-jekki rek daal dem marché wut dara dikk, ñu daal koy defaral gone. Te loolu am na ci loo xam daw mu ko yëg. Kon ku mat a ñaanal. Waaye li tax may leeral lii mooy ak dogg. Na nga xam ne moom lañ Sëñ Tuubaa yare woon, wala nam tàmbale woon wooteem bii, waxoon ne rabbi asxaabaka bil himmati, ga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, moom mi day jëmmal loola. Rabbi asxaabaka bil himma. Ñun ñëpp ñu bokkoo xam ne am murit, du ma wax am murit sax, waaye nit lépp lu ko himma mayut, dara lu ko may ak lu mën a doon. Himma nag dafa yaatu lool. Moom mii bind la ci bu leer nañ boo xam ne nii fi ne ñaari at yi mu fi def dafa mel ne tarfatal ayn jàll. Bu ko neexoon léegi mu jëlu wëlisam, mu jëlaat wëlisam delluwaat fa nekkoon te du ñàkk dara. Waaye nag daal dina gañe loo xam ne nii lépp lu mu amoon ci àdduna lu dul loola, li mu am gën fuuf, te mooy alquraanul karim. Mënut a fexe, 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 fexe ba aw askanam moom bokk ci gën moom. Képp ku ko ca ëppale woon alquran moo ko gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Moom nag ma nga jéego yu njëkk ya, te déedéet sax, diir bi mu fiy nekk dafa yor ay gone di leen jàngal. Dama ko jox ay gone mu leen di jàngal bind, di leen téyel nafar ba fii mu ne. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñ borom defal ko tawfeex. Ñaan gi ñu koy mën a ñaanal mënuñ koo leeral, dañ leen koy bàyyee yéen ñëpp, ñu dimbale ma ci moom mii, suñ borom defal ko ndimbal. Kon Mohamed, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ndokkeel te di la wax ni dugg nga nag ca cadre, ca bayit ya nga xam ne moom la Shaatibiya doon way ci ku mokkal alxuraan. Ba naan: fama baalukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatul mala. Na nga xam ne dugg nga ci ahlullahi. Kon nag keneen nga ku dul ka nga doonoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Kon maa ngi sant bu baax a baax a baax mbooleem koo xam ne teew nga ci jotaay bi. Daa mel ne xaw naa gudd, maa ngi jégalu bu baax. Loolu daa doon loo xam mënu ma ko woon a ñàkk a wax rek. Te it nag maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ci wàll gi, di ci jiital sama sang yi ma bokkal dëkk te fekk leen fi, ñu uuf ma uufin woo xam ne nii mënu ma ko woon a amee feneen fu dul ci ñoom. Di ci jiital Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom tur bi rek su ma ko tuddee damay daal di noppi. Taxawu nañu taxawin woo xam ne nii Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy suñu wayjur mënu koo wees ci ñun, wala sax mënuñoo taxaw taxawin wu nu mel noonu. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil mii nga xam ne moom laa jàkkaar lool, suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo nekk. Lu ëpp ëpp ci li ñuy def ci daara ji ci këram lañ koy defee. Mooy sëñ Galas Ndindi, moom it ba nga koy ziar bu baax a baax te di ko sant bu wér a wér wér ci taxaw yi. Waaye Cheikh Mouhamadul Amin moom it toog nañ ci daara ji lu yàgg loo xam ne ni amuñ courant, ak fiir la jëlee këram ba ci biir daara ji, nga xam ne ci courant këram la ñuy jëfandikoo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye it suñ mbokk sëñ daara yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekkal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Daara ji, jotaay bii su ma ko dee melal, dama naan, dama naa koo melal rek ci ak gone, gone goo xam ne daa juddu di jàng lu mu dugal ci biiram, ñu jàngal ko ko ba man ko, dem ba mu yàgg muy jàng toog. Jàngal nañ ko ba jot ne mën naa toog, waaye mu dem ba mu yàgg nag mu gis ne war naa mën a jéem a taxaw te dox. Loolee nag, gone nag bu fekkee ne dem na ba toll foofu, sant Yàlla rek a ca war, ndax ay tànkam daan nay tàmbalee dëgër. La ca des rek mooy ku ne ko teete mu dox, ku ko waxut dana dox, ndax dana gis ne nit ñaa ngi dox te gis na ne mën naa taxaw. La ca des rek mooy jéem a dox. Kon daara ji buñ koy misaal foofii la toll. Ba ñuy jàng toog ak raam nag, képp ku ñu mas a wax teete ñu ngi lay sant. Képp ku ma dégg te xam ne dugg nga ci daayira boobu, maa ngi lay sant bu wér a wér a wér. Booba ba tey ñun ñoo fi nekk, maag samay gone. Ñi may tàmbalee cant gi nag, maa ngi jéggalu ñi nga xam ne mënu ma leen a fàtte mukk ci àdduna, mooy ñi nga xam ne ñooy way juru gone yi.
Am na ci ñooñ ba ñuy nekk Ndindi, dañoo jekki-jekki rek danañuy ñëw fii. Ñëwin wa doon ñëwin wu jaaxlee lool. Am na ñoo xam ne nii waxuñ benn baat, dañ ñu dal gone yaa ngi noonu. Te ab jàngalekatub alquran moom kam war a njëkk a sant mooy ka ne ko sama doom a ngi noonu. Kooku lay tàmbalee buy sant moom ginnaaw Yàlla, ndax kookaa ko jox lu mu def la muy def. Te ñoom waajur yi am na ci ñoo xam ne nii mosuñoo jàmbat, mosuñoo xul fenn, xooluñu seen doom fa ñuy fanaan. Te fii ku fi mës a ñëw bañ fiy sanc, képp ku fi mës a ñëw, bu fekkee sa doom àdduna rek la ñor, da nga koy daal di jël. Mën naa ne mbooloo mi fi nekk, mbooloo mu ni toll ñibbi nañ ba ñuy tàmbali, mbooloo mu ni toll fuuf bala mu leen ëpp, seeni waajur jël nañ leen yóbbu leen, te teewut ñi ngi dox ba tey. Ñi ngi sant nag bu baax a baax a baax, te xam ne ñun suñu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Ahmadul Khadim la, mooy suñu wéeruwaay, ci moom la ñuy xool it nag. Moo tax du ñu tàyyi mukk, du ñu yokkat mukk lu mën a xew, lu mën a xew ci àdduna du ñu yokkat, ndax weesu nañ fu ñu yokkate fi ne. Luñ mokkal la, maanaam tar-tar ak i jafe-jafe ak yu ni nuru lu waaye mën a wax, ñun ñii di njabootu Sëñ Tuubaa dañ ko mokkal moom, miin nañ ko, jàng nañ ko ba tari ko, leneen la ñuy waxaat kay. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, tey gërëm lool it nag, di ñaan jotaay bi ñu teewe ko at yu bëree bëree bëri. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kay ñoo ngi jégalu sama mbokki waa Ndindi yi, ñi nga xam ne ñooy waa Waalo ga, nga xam ne ba daara ji di door ca ñoom la tàmbalee woon. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñoom moom jërut may wax sax, daanaka bu ñu déggee ma wax loolu rek danañ comprendre. Taxawu nañ ñu taxaw yi ñu rafet yu rafet yu rafet. Yal leen sama borom taxaw, yal leen sama borom fay. Jërë ngeen jëf. Barakallah. Yaatu na yaatuwaay goo xam ne fu ko xel takk bëgg nañ mu romb fa. Fépp foo xam ne suñ xelam koy daj rek bëgg nañ mu romb ko fuuf. Looloo tax bokk na ci jéego yi nga xam ne seqi nañ ko, mooy daara ji am na rakk, daara joo xam ne ni daara jigéen ñi la, muy internat bu ñu tudde daaray Soxna Awa Bousso. Soxna Awa Bousso ba nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal, te doonoon soxna daara koo xam ne nii ku daan yare la. Histoire am ci yoonu murit, ku ko xam rek xam ne bu ñu nee daaray Soxna Awa Bousso day daal doy sëkk. Kon daara yooyu ñu ngi leen xamal ne tàmbali nañ liggéey ba, tàmbali na ci weeru rajab wii ba donga yaa nga fa insha allahu taala. Képp koo xam ne ni bëgg nga ci ay leeral rek, ñi ngi leen di xaar insha allahu taala. Ñuy sàkku baax ñu ñaanal ñu lépp rek doon loo xam ne ni lu lépp ngërëmul sëñ bi la. Dégg ngeen jëf. Mooy sama numéro téléphone bi quoi, 78.
Awal ndigal te yaru yow, kon na nga làqu wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax. Rikaasan Am matu la xam turam wa sax. Ab yar yi tax amul moroom. Day tax a gën fa say moroom. Day tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la naax. Ku la mayooni junnit te jàppulu yar may la yit. Léegi nga gis junni yoroot boroomi yar far ko ta seex. Ku la mayooni junnit te jàppulu yar may la yit. Léegi nga gis junni yoroot boroomi yar far ko ta seex.
رضيت عن المولى